Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Kenn ku ci nekk ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam. Ñu ngi ba tey ci entretien yi ñu leen di defal ci lu soxal nag lii di waajtaayu gàmm gi. Waaye nag comme que ñu ngi ci gàmm dëkk Kaolack itam, dafa am ñoo xam te ne ni baaxoo na ñu daal di leen dékk suñu micro, waxtaan ak ñoom ci réew mi, gàmm geek tolluwaayu seeni activité. Moo tax tey kenn ci waa Pastef yi la ñu ñëw seet si, di honorable député Rokhaya Ndiaye, nekk nag kenn ci député yi 14e législature yi, bokk ci Pastef. Honorable, ñu lay nuyu bu baax a baax.
Ousmane, maa ngi leen di fay, di leen dalal, di leen wax comme tey kàddu bi nga xam ne tey képp kuy Kaolack waa moom ngay wax mooy axlan wa saxlan. Dal leen ak jàmm ci Kaolack ndangaan, dal leen ak jàmm ci dëkk Alaaj Abdoulaye Niass suñu maam, dal leen ak jàmm ci dëkk Cheikh al Islam Alaaj Ibrahima Niass, dal leen ak jàmm ci ëttu maam Abdoulaye Kane, dal leen ak jàmm ci Saalum, dal leen ak jàmm ak salaam. Di rafetlu vraiment seen ñëw ci Kaolack, di rafetlu aussi initiative bu rafet bi nga xam ne jël ngeen ko dem di fekk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci Kaolack, ci Saalum, ngir amal ak ñoom waxtaan. Leen di jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup. En tout cas, honorable, yéen ngeen nekk ay autorité nekk ci région bu Kaolack, plus particulièrement sax yéen a ngi ci Kaolack, ci département bi. Justement, naka ngeen di waajalee lii di gàmmu gi ak seeni activité, naka ngeen koy booleek lii di événement religieux bi?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk nag ci période du gàmmu, période boo xam ne ni képp koo xam ne jullit nga rek, sa xol foo toll rek mbégte rek nga ci yëg, rawatina nag nga nekk taalibi Tijaan, rawatina nga nekk taalibi Maolana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. Ñun gàmmu rek la ñu am, nekk nag ay saalum saalum. Gàmmu nekk loo xam ne lu rëy la ci ñun. Bu xesee ba ñu dëgmal ko rek, suñu xel ak suñu xol ak suñu xelaat lépp ci bés bi lay nekk, waaye tamit ci borom bés bi. Ci loolu nag, ñun en tant que ay élus locaux, ñu bokk ci PASTEF, le président Ousmane Sonko di sama leader, mu tàmmaloon ñu loo xam ne nii mooy à chaque fois veillu gàmmu ñu ànd ak ñun ci këru kilifa diine yi nga xam ne ni bu ñu tuddee gàmmu rek xelu ñëpp daal di dem ci ñoom, surtout fii ci Kaolack, muy etu maam Abdoulaye Niass ci Léona Niassène. May nuyu bu baax a baax ki nga xam ne ni moom mooy xalifa bi, Cheikh Ahmed Tidiane Niass, suñu papa, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Muy ci Medina Baye, ci ki nga xam ne mooy xalifa ba, Cheikh Mahi Ibrahim Niass, ñu koy ñaanal moom it yàgg te wér. Mu noo naka noonu tamit sa kër xalifa Ababacar Kane, suñu wéyjur, moom it ñu koy ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, mu yàgg ñu yàgg fi lool nag dañu ñaanal. Kaolack nag am chance am ñoo ñëpp ci biir dëkk bi, muy xéewal bu rëy boo xam ne ñun population moom lañ am. Donc bi nga xamee ne jub nañ gàmm bi aussi, malgré que moom absence am, malgré nattu bi nga xam ne ni dal na ci moom, ñu daal di topp rek ay tànkam, def na nga xamee ne nii loolu la ñu tàmmaloon, ci loolu la ñu nàmpataloon, mooy dem vers ñi nga xam ne ni ñoom ñooy kilifa yi, nemmeeku leen, ziyaare leen, waaye tamit yóbbul ko ziyaar ki nga xam ne nii ziyaar ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko. Ba tey it dëkk leen loxo, ñaan leen jàmm ci Sénégal, jàmm ci lépp daal, waaye tamit nag liberté ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko, nga xam ne seen doom la, seen jarbaat la, waaye seen xarit la.
Ousmane Sonko, wax nga ko, muy seen leader, mu ngi ci kaw suuf, Yàlla na gën a gudd fan ak képp kuy mboolem jullit. Mais teewul bii mu nekk gàmmum gu njëkk goo xamante ni mu ngi ko fekk ci kaso, di ko ñaanal bu baax fa mu nekk, mu jóge fa ak keneen ku fa nekk. Yéen ngeen nekkoon ay jegeñaaleem, ngeen doon ànd ak moom gàmm gu jot muy ñëw fekk si leen. Bi yoon gàmmum gu njëkk te nekkul ak yéen, ban sentiment moo leen di andi?
Sant Yàlla rek, sentiment wu sant Yàlla rek, comme moom li nga xamee ne noonu la ko defee, mooy sant suñu borom bu baax, ndax nag jullit la te ku gëm la, te ñëpp xam nañ ne le président Ousmane ku gëm la, ku gëm Yàlla la, waaye tamit ku doyloo Yàlla la. Jàpp na ne jullit boo gis il faut suñu borom di la nattu, te ci nattu boobu noonu yaa koy gëm, sant ko si bu baax a baax a baax ngir mun cee am beneen yëkkati ko. Ñu jàpp ne incha Allah rabbi lii nattu la, nattu la boo xam ne ni mbégte bu rëy moo ci topp.
Moo tax bi nga xamee ne gisuñu ko, ñuy dem di ziyaare kilifa yi tamit, sant Yàlla boobu rek lañu àndee ak ngëm.
Mu mel ni moom fi mu toll nii nekkul di def ay activité am ndax yoon daf ko teg yoxo, mais gis nañu ne lii di ombre am mu ngi feeñ ci ay stade, ci ay lieux publics, mooy li ñuy woowee sonkorisation ci espace public bi. Loolu ndax message la wala da ngeen a changé mode bi ngeen di xeexee? Ndax bu njëkk dañ doon gis ngeen di wàcc ci mbedd mi kaas seeni soxla ak yeneen ak yeneen, mais léegi ndaxam da ngeen a changé mode bu ngeen di xeexee?
Waaw Ousmane, di la wax ne le président Ousmane Sonko ak parti bi nga xam ne moom mooy Pastef, Yàlla moo leen def ci xolu jaam ñi, Yàlla moo leen def ci xolu Sénégalais yi, waaye rawatina nag ndaw ñi. Le président Ousmane dafa ñëw jaay ndaw ñi loo xam ne nii moom la ñu xiifoon te moom la ñu maroon ba taxoon ñuy jéggaani di génn réew mi di dem bitim réew. Bi nga xamee ne ñëw na indil leen lu bees tàq, ñu aspirer ci confiance mais aussi am ci yaakaar. Yaakaar boobu nag la seytaane ne moom lay tas. Loolu moo waral xale yi, comme te ñoom xam nañ ne ci république lañ nekk, dëkk boo xam ne dañ ne dafa am dëkk démocratie la, nit war a mer, am droit génn wax li ko métti mbaa wane li ko métti, mais saay bu amee nga jàpp leen, tëj leen. Saay bu Sénégalais génnee ne lii moo ma métti, nga jàpp ko tëj ko. Bu ñuy xale yi amee lu leen naqari, génn ci biti wane li nga xam ne moom la ñuy yëg ci seen dënn, wane tamit amertume bi nga xam ne moom lañ nekk di dund, ñu jàpp leen, tëj leen te duñ ko teg fenn. Ah, puisque noonu la, xale yi tamit mënoo leen tëj, mënoo leen tënk. Li ne seen xol yi fu ñu toll dañ koy génne. Bu ñu demee ci stade yi, wane li nga xam ne moo ne seen xol. Mënuñu fecc di wëy mbala ñuy fubal alors que seen xol neexul. Donc li ne seen xol yi la ñuy génnee. Raw tey jii gis ngeen ko ci Kaolack bi nga xamee ne njiitu réew mi ñëw na fi, gis na ni ko xale yi Kaolack teeroo. Ñu am nag mbégte bu baax a baax ci loolu.
Loolu lu ngeen waajaloon la wala?
Waajaluñu ko, Yàlla xam na ko. Bu fekkente ne xam nga jeunesse bi kenn moomu leen, xale yi kenn moomu leen. Man bi ma gisee image yi dama ne c'est bien, parce que dañu waxoon ne Saloum moom pouvoir rek moo koy moom, waaye wane nañ carrément population bu Saloum yeewu nañ, te li fi doon am dootu fi amati, kenn mënu fi indi dara. Démb dugg nañ ci dëkk bi, bi njiitu réew mi dugg ci dëkk bi, waajal nañ ko, ñoom joxe nañ fi koppar gu bëree bëri bëri, xale yi ñoo koy lekk ba pare def liñ bëgg. Foofu la réew mi toll. Ousmane dafa xas ba taal xel yi, kenn mënatul nelawloo kenn ci mim réew, loolu moo am.
Mais wax nga ko, mais li ñu nemmeeku mooy ci papier yi, Saloum, donte yéen a ngi fi bay seen waar, mais teewul dañoo nemmeeku ne élection yi fi mujj am yëpp, gars yi dañ leen a xaw a nekk ci kaw, dañ leen a raw daal ci gàttal. Lan la yéen da ngeen a li ngeen war a def moom moo yaatuwul, da ngeen a amul xaalis wala lan la?
May kontaan nag di tontu ci question boobu noonu, parce que tout simplement bu ma jëlee, bu ma comparé te résultat yi nga xam ne amoon nañ ko ñun en 2019 ci département bi, ça tourné autour de 22 000 voix. Ren Kaolack commune rek, ci législative yi passé, am nañ plus de 24 000 voix Kaolack commune. May fàttali ne Kaolack commune gii, coalition Yewwi Askan moo ko gagné woon. APR gagné wu ko de, Benno gañewul woon la commune de Kaolack, et c'est la commune maire. Donc loolu rek message la. Bu fekkente ne commune maire bi ñoom jël nañ conscience, def nañ prise de conscience, malgré nag mallette yi ñu fi wàccee, malgré li nga xam ne nii taw na fi ci xaalis, résultat yi bi ñu génnee ci ngoon xam nañ ko mën sa morom. Le reste nag mun naa ne c'est un acquis, c'est déjà acquis. 2024 li tax ba ñu ne ñoom dañuy bëre, waaye bëre bi moom dafa am condition: dañuy téye ki ñuy bëreel, dañuy téye ay yoxoom, téye ay tànkam pour bëreek moom. Xam nañ bu baax a baax li tax nanguwuñ waa ji bokk.
Lan moo tax?
Parce que moo leen mën, moo leen mën. Te Sénégal ñëpp xam nañ ne électorat bu gën a rëy actuellement, le président Ousmane Sonko moo ko moom. Leader bi nga xam ne il est incontournable actuellement dans la politique sénégalaise, c'est le président Ousmane Sonko. Moom nag Yàlla dafa def na amul xaalis bu mu jox kenn, ndax comme ni ko xale yi di waxee rek, 15 ans ci fonction publique, mais nag musul lekk xaalis Sénégal. Bokkut ak ñi nga xam ne nii c'est des fonctionnaires milliardaires. Xam nga, pour être au Sénégal, nga nekk fi un fonctionnaire, nekk fi un milliardaire, c'est parce que nag dafa am foo jaar xaalisu askan bi. Mënuloo jub jubal ci xaalisu Sénégalais yi pare nekk un fonctionnaire, nekk un milliardaire. Et je pense bel et bien que Sénégalais yi ñoom xam nañ loolu, xam nañ bu baax ne ki nga xam ne fonctionnaire la woon kese doon milliardaire, Boo leen ko jee, buñ ko dénkee réew mii, bu soobee Yàlla ñun dañ koy rëccu. Donc Sénégalais yi duñ def erreur boobu noonu.
Mais ci biir loolu, ñoom waa mouvance présidentielle nee nañ élection yi moom, donte ni yéen a ngi wax, mais du ngeen ci bokk. Yéen, juridiquement parlant, nee ngeen war ngeen cee mën a bokk. Au finish, ban la ñu nar a kii, donte ni gis nañu ay recours yu ngeen déposé par ci par là en ce qui concerne dissolution wu seen parti?
Waaw, par rapport ak dissolution parti bi moom, voie de recours yi nga xam ne ni yoon may nañu ko, te bu fekkente ne Sénégal bi ñu nekk état de droit la, li ñu droit may ñu ngi koy def te dara épuisé gul pour le moment. Par rapport ak liñ ne le président Ousmane Sonko du bokk, xaw ma dañ ko radier, le président Ousmane Sonko jotul benn notification boo xam dañ ko motiver pour sa radiation, amul. Donc bu fekkente ne nag ñoom yónni nañ seeni mercenaires ci plateau yi, ku nekk di wax li la neex, ñun ñu ngi leen di xaar, Sénégalais yaa ngi leen di xaar. Le président Ousmane Sonko, may profiter di wax ak képp kuy patriote, il est candidat et il sera candidat et il sera le futur président de la République du Sénégal.
Kon plan B bi ñuy wax amul.
Sonko mooy suñ candidat, incha Allah rabbi.
Alors ñoom mouvance présidentielle tegal nañ leen ci table bi un candidat comme Amadou Ba. Donc choix bi déjà, donte ne ñoom seen biir la, mais yéen tamit, puisque ñooy seen concurrent direct, naka nga koy jàngate en tant que responsable politique au niveau de Pastef?
L'essentiel mooy man duma ci wax lu bëri, ndax li ma ci war a wax mooy Sénégalais yi wax nañ ci. En plus, il ne m'intéresse même pas. Ñun lu ñu intéressé mooy Pastef et le président Ousmane Sonko. Li tax ba moom mu ñëw, teg nañ ko fi, Sénégalais yi xam nañ ko. Sànq maa ngi junj le fonctionnaire milliardaire, maa ngi koy junj, et c'est bel et bien lui. Moom mooy fonctionnaire milliardaire bi nga xam ne nii nee nañ moom lañ ñu indil. L'essentiel nag, message bi li ci des, Sénégalais xam nañ ko. Fonctionnaire daal doon milliardaire, boo nekkee président xaw ma looy doon.
Beneen bi mooy fi mu toll nii ñu ngi jublu ci ay parrainage. Donc seen candidat ba tey ji, comme ni ma ko waxee, yoon daf ko teg yoxo, mais naka ngeen ci fas yéenee soobu?
Incha Allah rabbi, comme ni ma ko waxee sànq, Sonko mooy suñu candidat te dañuy incha Allah démarrer parrainage yi comme parti politique yëpp, comme tout bon citoyen sénégalais ni mu amee droit ne man candidat la, ne damay parrainer, uti parrainage. Bu ko Sénégalais yi joxee seen parrainage mu jàll, bu leen ko joxul nag ñu xam ne noonu la. Noonu la président Ousmane Sonko en tant que un Sénégalais boo xam ne nii dara dara loo xam ne nii jóge na ci yoon, loo xam ne nii dina ko gàllankoor pour mu nekk un candidat, amut. Donc il est candidat. Ñun may wax képp ko xam ne patriote nga, ngeen waajal seen bopp, waajal parrainage yi, te xam ne incha Allah rabbi objectif bi ñu fixé wu rëy na te mun nañ ko am, parce que dama ne rëy na ci chiffres yi, mais ndaw na ci nombre bi nga xam ne ni am nañ ko ci ay patriotes ci réew mi. Ngeen nag tamit réserver bu baax seeni carte d'identité, parce que temps yi nag njënd mi bëri na lool. Ñii ñi ngi dem ci ASC yi di naan dañuy jafe joxe ay appui, di laaj carte d'identité. Xam ngeen liñ ci jublu, yeewu leen. Ñii ñi ngi ci gàmmu gi nii rek di ñëw ci koñ ne dañuy jàppale waa koñ bi, jox leen ay kii nii pour jox leen, jàppale leen ci gàmmu gi, ba pare di laaj carte d'identité. Je pense que loolu yëpp ay xeetu sàcc la rek. Dara xewagul, sàcc gi commencé na. Mais nag patriote yi ñoom li ñu yor nañ ko sàmm bu baax, téye leen seeni carte, c'est pour le président Ousmane Sonko.
Pour le président Ousmane Sonko, localement parlant, naka ngeen nekk instant bi di organiser wu pour au moins échéance bu mun di amaat tamit ngeen nekk ci kaw, yéen waa PASTEF, yéen waa opposition bi?
De toute façon ñoom dañ jàpp ne rek ñoom tas nañ Pastef, di ko ñëpp di waxee. Ñun nous sommes un esprit, kenn mënuñoo tas. Gis nga ni ñu structuré woon démb ak barki démb, dara changé wul, dafa yokk mais wàññeekuwul. La preuve, bi nga xamee ne nañ dissoudre nañ Pastef, ñun li ñu jot ci adhésion kenn xamul nu mu toll, dafa yokk, dafa gën a yokk bu baax a baax. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Juste pour dire, képp koo munti doon ak ci loo munti doon rek ak ci loo munti nekk, nekkal ci dëgg rek te Yàlla tax. Yàlla moom moo yor dëggam te moom mooy àtte, incha Allahu rabbi.
Honorable député, lan mooy li ngay tàggatoo?
D'abord di masawu Kaolack, waaye ci li nga xam ne waroon naa sax njëkkee mooy ndox mu bëri mi, inondation yi. J'espère que wër ngeen dëkk bi, gis ngeen li fi xew, assainissement zéro. Ñun nag ñu nekk ay ndaw askan bi, nekk Assemblée nationale, ñu indil ni fa budget 131 milliards et quelques, voté ko pour eau et assainissement. Xam naa ne ku ñëw Kaolack xam nañ ne assainissement moom yegsiwul Kaolack. Xam nga fan la, fan moo am assainissement, mais du Kaolack amul assainissement. Jeunesse bi liggéeyuñu. Bi ngeen di ñëw aussi, j'espère gis ngeen foulu jakartameen yi ngeen dajal, ñooñu ngeen gis noonu yëpp Jeune Kaolack waay ñëpp, ils sont diplômés, ñée ngi seen i master, ñée ngi seen i licence, ranger ay xëcc ko seen i tiroir, ranger ko fa pare, s'adonner à la conduction des Jakarta. Alors que tey ji bu fekkoonte ne politique emploi des jeunes bu normal, bu sérieux, bu sincère amoon na ci réew mi, kon xale yi duñ nekk ci mbedd bi taxawal. Parce que nag sabablu nañ, sabablu nañ, parce que bi ñu waree jàng, jàngi nañ. Ñi war a jàngi métier, jàngi nañ métier. Mais da ngay jàng sa métier wala nga jàng pare yor say diplôme, doo am foo xëy. Je pense que loolu tamit vraiment waroon na gën a nekk li nga xam ne mooy l'essentiel si réew mi. Mu waroon na nekk li nga xam ne moom mooy discours yu gën a am importance si réew mi, mais pas vraiment jël lépp taxañ ko si Ousmane Sonko. Pour indil nañu ne budget solution, gisuñu benn solution du ci mbay mi. Ñun Saalum Saalum nañ, Saalum Saalum yaa ngi may dégg. Gerte gi ñu indi baaxul, motul. Engrais gi naka noonu. Tracteur yi nga xam ne annoncé woon nañ ko Saalum Saalum bi, benn benn tracteur nga ñëw sànni ko ci commune lëmm. Xanaa benn dëkk rek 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 benn tracteur mënu fa dara, waxuma laa commune lëmm benn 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 tracteur, alors que commune yëpp sax amuñu benn. Loolu déjà rek xamuñ nu mu tudd. Nga pare ci loolu noonu, ñu ne budget solution. May wax waxu assainissement sànq. Actuellement nii may wax ak yow, nit ñi dañu rooti woon, ndox amul, ndox amul. Ñëpp actuellement nii dañuy gàddu seeni siwo ak seeni paan di wër ko ñi ak quartier yi nga xam ne ñoo wër Medina Baye, muy Léona, muy Jalañ, muy Saam ba Coofak, ndox du fi am. Chaque gàmmu nag souffrance boobu la quartier yi nii di dund ba keroog gàmmu di passé, alors que nekkul loo xam ne ni vraiment c'est difficile. Population kaolackoise tollul noo xam ne nii vraiment mun nañ am ñàkk ndox ba mu war ñoo sonal ci, surtout ci gàmmu. Bu fekkente ne jox nañ gàmmu gi dëgg kii gëdd, bu fekkente ne jëluñ gàmmu gi tamit bëgg see def comme li ñuy def, politiser, fu ñu dem vraiment nekkee fa politique rek. Li nga xam ne moom moo tardel Sénégal, politique, tout temps politique, chaque jour bu ñu xëyee di politique, alors que li nga xam ne moo dugal ñi ci politique, wala boog li nga xam ne ñun Pastef boog lu ñu wooyee politique, mooy fexe ba li nga xam ne les affaires de la cité mun a marcher.
Seen maire bi nee na jëlee na budget bi 4 milliards yóbbu ko 7 milliards.
Je ne parle pas de la mairie, je parle du ministre de l'eau et assainissement, ki nga xam ne moom moo yor eau et assainissement. Xam dafa am loo xam ne nii wàllu woo xam ne nii maire bi moo ko moom, mais dafa am wàllu woo xam ne nii état moom moo ko moom. Li état moom, foofu la sama kàddu jëm. Donc état mi nga kii, ministre bi nga xam ne mooy Serigne Mbaye Thiam, votel nañ ko budget wu 131 milliards 746 millions et quelques. Donc loolu dafa war a feeñ ci population bi. Di la gërëm, di la sant bu baax, di gërëm képp kuy Kaolack waa, di gërëm kilifa diine yépp nag, di leen ñaanal gudd fan ak wér, ñu yàgg fi loolu, du ñaanal xéewal ci réew mi. Di gërëm patriote yu Kaolack, yu Sénégal ak yu diaspora, mais aussi surtout nag jigéenu Pastef yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk Kaolack, ñi nga xam ne man maa leen boot, ñuy jigéenu Pastef yi ci commune bi ak yi ci département yëpp. Ñu nekk ay jàmbaar yoo xam ne ni macha Allah, gëm le projet Pastef, gëm ki nga li nga xam ne loolu la président Ousmane Sonko jaay, mais aussi gëm changement ci seen réew. Moo tax vraiment seen engagement wàññeekuwul, seen détermination yi dara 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 dañu si. Donc ñu leen di gërëm bu baax a baax, di leen di sant. Yéen it ñu leen di gërëm, di leen di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla may ñu fekkee at yu bari, te lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci bésu sang-sang yi, yal na ko Yàlla def muy xéewal rek ci Sénégalais yëpp.
En tout cas yow tamit ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, madame Rokhaya Ndiaye, nekk honorable député à l'Assemblée nationale, 14e législature, nekk député bu Pastef, doon àndoon ak moom ci entretien bi. Yéen itam mbokk yi ñu doon seetaan, merci beaucoup. En tout cas dañuy joxante rendez-vous rek lu yàggul dara ci yeneen entretien. Jaa ngeen jëf, merci, au revoir.